الله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bokki jullit yi ñuy teewlu, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, noo ngi leen di ziyaara, noo ngi leen di ndokkeel ci weer wu tedd wi, di leen ndokkeel ci guddi gu tedd gi ñu dëgmal. Guddi gu tedd gi muy guddi gàmm, di guddi juddug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Guddi goog guddi gu am solo la ci ab jullit, ngir ci la Yàlla terale jullit yi, ci la Yàlla daane kéefër. Guddi goog yi la yëkkatiku islaam tàmbali. Mu mel ne dañoo baaxoo woon di def guddi gu jot muy guddi gàmm ci ndigalul Sëriñ Cheikh moom Sëriñ Saliou lanu daan defee guddi gu jot nuy fanaane jàng barsan. Barsan boobu it bi mu ma koy digal daf ma caa nettaliwaale xissa bu am solo, ngir dani ma Sëriñ Saliou dafa siyaare ji Sëriñ Saliou benn bis. Nee na sëriñ bi ne ko yow kat kalaame nañu la fi. Nee na ma wax ci sama xel ne ah lu ma def. Nee na mu ni ma dañu ma wax ni ma seex sa moom day nañu daan gàmmoo ca njaareem lay gàmmoo. Nee na ma ne alhamdulillah. Mu wax ma loolu nag doon maa jox ndigalul di jàng barsan bi. Mu mel ni ni ñuy gàmmoo foofii ci buntu kër Sëriñ Saliou ci njiitul Sëriñ Cheikh moomam, damay ubbi jataay bi ci tàmbulee jàng siira yonente bi sallallahu alayhi wa sallam muy barsan ji. Su ma jàngee ab bunt, ñi yëkkati kuréel ab kuréel yëkkati Jazbul Qulub jàng ci ab bunt, beneen kuréelu ñaareel jël Mawaahibu Naafi jàng ci ab bunt, beneen kuréelu ñetteel jël Muxaddamatul Amdah jàng ci ab bunt. Mu mel ni loolu yi mooy ni ñu koy gàmmoo. Yàlla day dogalit bu ñu demee ba fajar di jot, bu barsan bi jeex, mawaahib bi day jeex, jës bi jeex, muxaddamaat bi jeex. Lenn ci bokki taalibe yi sàkku woon ci man ma def ak leeral ci barsan mi ngir dañ koy jàng ci arab te ñëpp dégguñu ko. Ñu bëggoon ma leeral ko ci wolof, waaye leeralaale it li leen lëkkale mook ñetti xaside yooyu. Mu mel ni barsan bu ñuy wax dañuy wax ni histoire la, maanaam jox jaar-jaar yonent bi lay nettali, waaye jës bu ak mawaahibu ak muxaddamaat lu ci ne dafa ñëw di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tagg nag danañu ko leeral ci kanam, buñ ca àggee dinañu leeral solo si mu am ci diine. Waaye kon ñu tàmbali rek ci leeral barsan bi di wax ni borom barsan bi moom dafa tàmbali téere bi ci tudd Yàlla, sàkku barke ci li ko suñu borom jox muy xam-xam ak leneen, ñaareele ko sant suñu borom gërëm ko, ñetteele julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te mooy leer gi nga xam ni moo fi jiitu moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Daal di sàkkul ngërëm xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te mooy mbokki boppam, sàkkul ko saxaaba yi, sàkkul ko mbooleem ku leen topp ci ak njub ila yawmi an ila an yarisa allahu al arda wa man alayha. Waaye noonu it mu sàkku ak njub, Yàlla gindinu, mu sàkku ci suñu borom mu gindinu, teg nu ci yoon wu leer wa, te musal nu yit ci ak réer.
Mu bu mu defee muqaddima boobu nag, muy laltaay boobu nag, ci la tàmbali barsan bi ci tudd askanu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Tudd na ci 21 maam, ginnaaw bu mu tuddee waaye juram Abdullah, astafurlah, tàmbalee ko ci Abdullah mi way juram, tudd ci 21 maam. Ànd ak nag leeralaale ñenn ci tur yi nga xam ni dañ leen di wooye lu dul seen tur dëgg dëgg dëgg, lu mel ni Abdul Muttalib, leeral na ci biir ni Shaybatul Hamdi moo doon aw turam. Hashim mu leeral ci biir ni Hamru la tudd. Abdu Manaaf mu leeral ne Al Mughira la tudd. Xusay mu leeral ne Mujammi la tudd. Kilaab mu leeral ni Hakim la tudd. Fihr mu ni mooy Qurayshin, moom la ñuy askane giiri Qurayshin yi. Buñ ne Qurayshin mooy Fihr, buñ ne Fihr it mooy ki ñuy wax Qurayshin, tañ di ci askanale képp ku ci askano. Bi mu noppee nag dafa wax ni ñu jaar ci tur yi, mu ni Muhammad Ibnu Abdillah Ibni Abdil Muttalib Ibni Hashim Ibni Abdi Manaf Ibni Qusay Ibni Kilab Ibni Murra Ibni Kaab Ibni Luay Ibni Ghalib Ibni Fihr Ibni Malik Ibni Nadr Ibni Kinana Ibni Khuzayma Ibni Mudrika Ibni Ilyas Ibni Mudar Ibni Nizar Ibni Maad Ibni Adnan. Foofu nag la leerale ni lii nag ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la ñu ko jële, waaye nag jàllale ko sax ba ci Ibrahima jëlewuñu ko ci yonente bi. Am na nag ñu koy nettali di tudd moom yi ba mu àgg ci Ibrahim, waaye mu wax loolu solowuñu ko jële ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye teewul nettalikat yi siira yépp nag dëppoo nañu ci ne Adnaan ci soti Ismaila la bokk. Dal di indi bayit wi nga xam ni Busayri moo ko wax ci Hamsiyam ba ni nasabun tahsabul ula bi xulaahu qalladatha nujumahal jawsa. Mu ne aw askan law taaru woo xam de ña ko takkaayoo dañoo mel ni biddiwu jawsa moo leen ràng ay biddiwam. Muy askan wu tedd woo xam ni Yàlla def ko laabal ci kàccoorug jaahil yi, ni woykat bi waxee ni xafida al ilahu karamatan li Muhammadin abaahu al amjaada sawnan lismihi taraku sifaha falam yusibhum aaruhu min aadamin ila abihi wa ummihi, min aadamin wa ila abihi wa ummihi. Mu ni sunu borom, woykat bi dafa wax ne sunu borom wattul na yonente bi aw askanam, ay baayam da leen wattu ngir terale ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Baayam yu tedd yooyu def leen wattu ngir terale ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu bàyyi lépp luy ak kàccoor, gàcce kàccoor mësu leen a dal, tàmbulee ci aadama ba ci baayam ak ndeyam. Li ñu doon foofu mooy amul benn baay ci bàyyi yonente bi yooyu ñuy tudd koo xam ni kenn ci ñoom mas naa jaar ci dikke àdduna nudul noona. Ku ci ne rek ci sëy bu leer ci nga jaar ba dikk ci àdduna ngir Yàlla di ko waajale yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu wax nag ni suñ boroom moo tànn Amina az-Zuhriya muy way juru yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, def ko muy ndeyam. Mu ni diirub li mu koy ëmb daana dégg ay kàddu yu koy xamal ni ko leeri yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom mii moo ko yanu. Moom borom barsan mu tudd it ci waajtaayu yonente bi, waajtaayu nubuwoog yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ni suuf si dafa naat ginnaaw bu mu bekkooree, naataange ju mag feeñ na. Daldi xamle it ni bokk na ci li doon tegtali ni yonente bi a ngi waaj ñëw, ay dàbba sax, ay mala sax tudd nañu ni jëmb ji ñu ëmb mooy ngën ji mi def. Naka noonu tudd na ci waajtaay gi Yàlla waajal ñëw yonente bi, xiram yi doon daanu ak ay kàddu yu ñuy dégg ñuy wax ci jaww ji di wax jege jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Noonu way juróom wu jigéen gént gis ku koy wax ni ko moom mii moo ëmb ngën ji mbindéef, na ko tudde Muhammad bu juddoo. Nee na bi ëmb bi demee ba am 2 weer, li lépp noonu la ko borom barsan waxe, ëmb bi mu demee ba am 2 weer la way juram dem Madina di siyaare ji ay mbokkam, ay nijaayam ci Bani Adi.
Am fa lu aw weer woo xam dafa tawat, ginnaaw bi mu faatu foofee. Kon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ñàkk waajuram wu góor te booba gëneegul àdduna, ndax bi mu amee ci biirub ndeyam 2 weer ci la baayam jógoon dem di ziyaare ji ay nijaayam ca Madina, ñu di leen tudde Bani Adi. Foofee mu am fa weer woo xam dafa tawat, dal di fay faatu. Mu ni nag bi amee 9 weer ci la ko way juram woowu yi jur, mu doon ak leer guy leer leri. Ci loolu yi ci la Busayri wax ni: wa muhayya ka shamsi minka mudiun asfarat anhu laylatun garraau laylatu lmawlidi alladi kaana liddiini sururun bi yawmihi wasdihaau. Mu ni kanam la goo xam ni dafa leer ba mel ni ab jant. Kanam googi guddi gi nu ko wuññal mooy guddi gu tedd, guddi gu leer, muy guddi gu juddu yonente bi sallallahu alayhi wasallam, di guddi goo xam ni mbégtam diine la, taarub diine la. Mawlidun minhu ka mawlidun kaana minhu fi ka minhu fi taaliil kufri wa baalun alayhim wa baaw. Mu ni judd la goo xam ni mbas la ci ak kéefër, tiis la ci ak kéefër. Yowma naalat bi wad'ihi ibnatu wahbin min faxaarin ma lam tanalhu nisaau. Bis la boo xam ni Aminatu bintu Wahbin am na ci ndam loo xam ne jigéen mosu ko am. Wa atat qawmaha bi afdala mimma xamalat qablu Maryamu al adraau. Mu ni andil na aw nitam ku gën fuuf ka Maryam ëmboon ay jamono, muy Isa ibn Maryam. Wa tawalat bushra alhawaatifi an qad wulida al Mustafa wa huqa alhanaau. Mu ni boobee la hawaatif yi, haatif bu ñu ko waxee mooy baat booy dégg te gisoo jëmmu ja, tegaloo di wane ne jur nañu ki ñu tànn, kon ndokkeel ko yay na. Mu ni sallallahu alayhi wa sallam bi muy wàcc ci jamono dafa teg ñaari loxoom ci suuf, yëkkati bopp bi mu jëm asamaan. Mu ni nag yëkkati googu yi dafay junju kawek darajaam, di junju yëkkatiku daraja gu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na boobee mu juddoo nag la way juram wu jigéen dem ca maamam Abdul Muttalib leeral ko ko. Jamono bi mu ko koy wax booba ma nga ca Kaaba ga di wër, moom Abdul Muttalib booba ma nga ca Kaaba ga di wër, mu leeral ko ko ni ko am nañu gan. Mu daal di gaaw ñëw, am na ànd ak mbégte lool, daal di koy jël dugg ak moom ca Kaaba ga, ñaanal ko fa Yàlla, sant Yàlla ci xéewal googu mu ko defal. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam juddu set wecc, judduwaale ak nandal, judduwaale ñu dog dagg lañu war a dagg ci jumbox ba, mu doon ko teey xet, mu mel ni dañ ko diw tusngal ko ci kàttanu Yàlla. Wax nañu nag maamam moo ko nandal ginnaaw 7 fan, waaye ñi ni def ko judduwaale. Maamam teral ko ngénte, daldi ginnaaw bu 7 fan yi matee mu ngénte ko, joxe ci aw ñam, tudde ko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu tudd ci ay xarbaax ni ci juddug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ay xarbaax feeñ na ci ak i kaawteef, ndax asamaan dañ ko gën a dolli ak wattu ci bépp seytaane bu daan dem dafa déglu ay xabaar ci malaayka yi, dañu la dàkku sànni la ay jum ba kenn mënu faa taxaw déglu benn xibaar. Noonu ay biddiw yu leer yoroo ci asamaan si ba xuru Makka ak tund yépp dafa maasi leer nañ ñi guddi googu yi. Noonu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ganee àdduna ak leer ànd ak moom goo xam ni ba ci taaxi Xaysar ya ca Rom sax ñi nekk Makka dañ ko doon séen. Guddi googu yi ci la paleb Kisra ba nekk Madain màbbu, te Kisra buñ daan wax anu sarwaan moo ko yëkkati woon, màbbu ba 14 balcon daanu ca. Nee na guddi googu yi ba ci lalu buur boobu ñuy wax Kisra sax dafa damm ngir tiit mu ko jot.
Guddi googu ci leen boolem safara wu ñu daan jaamu giim ca Mamalik. Guddi googu ci la Buhayratu Saawa ngiis, mi ngi nekkoon ci diggante Hamadan ak Qum, fendi wow koŋ, mu mel ni ndox mosu faa nekk. Guddi googu ci la xuru Samaawa, wow xur wu ñuy wax Samaawa, bëbbee jekki-jekki rek ndox ball fa, te mi ngi nekkoon di am manding, di tunga boo xam ni kenn mosu faa xam am ndox lu jiitu loolu. Juddu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi gënoo àdduna ci biir Màkka. Wóote nañu nag ci atum juddu gi, wóote nañu ci weer wi, wóote nañu ci bés bi, waaye li gën a lëng ci wax ya mooy fajaruk altine la gane àdduna, di 12 ci weeru rabiul awwal, muy lii nu dëppoo ci di ko gàmm. Mu ñëw ci nàmpug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mun yonente bi way juram muy Amina moo ko jëkk nàmpal ay fan. Ginnaaw bi ku ñu wax Suwayba al Aslamiya nàmpal ko ay fan. Te Suwayba moomu nag mas naa nàmpal baayam bu ndaw bi ñuy wax Hamza. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dañu di jokk bokk googu dox digganteem ak soxna suuf si nga xam nàmpal na ko ay fan, di ko jokk, di ko yónnee ay koddaay. Ginnaaw ñaar ñooñu nag ci la ko Halima as-Saadiya doog a nàmpal. Te Halima dafa ñëw ci dëkk bi, kenn nangu ko jox sa doom ngir ne ak faqiir la, kii ku ko jox sa doom it du regg. Waaye ba muy jëlee yonente bi, te fekk yonente bi it ñu doon moytu ni kii ab jirim la boo xam ne ku ko jël ku lay fay. Waaye ndekete loolu xekk ma suñu borom foofu lay jaare. Kee dañ koy moytu ngir ni kii ku jeex kii te ràgg daal, ku ko jox sa doom namp ba du sotti, du regg. Moo tax ñu di ko moytu, bàyyi ko fa. Mu wër wër wër, gisul ku ko jox, ku ko nàmpaloo. Nàmpalkat yi bu ñëwee, bu ñu ne ana bàyyam, ñu leen ab jërëm la, ñu ne woo kooku duñ ci dugg ndax ku lay fay boo ko nàmpale. Ndekete booba xekk ma suñu borom mooy boole ñaar ñu ñu beddi. Bi ko Xalima jëlee, suñu borom defal ko naataange ginnaaw bu mu nekkee ci bekkoor. Mu nekk fa ab diir. Bi mu demee ba màgg ba dëgër, ci la xew-xew bii amee woon, muy xaru dënnub yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, xaru dënnub yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu wax ni yonente bi màggu gaaw daan màgg, ndax li gone di màgg ci weer, moom ci bis la koy màgg. Bi mu tollee ci 3 weer ci la jóg taxaw ci ay tànkam. Bi mu demee ba am 5 weer tàmbalee mën a dox. Bi mu amee 9 weer la tàmbalee wax. Loolu yi moom la Barsan nett li ci histoire yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ci ak gaaw a doxam ak gaaw ak teel waxam. Li ma waxoon léegi mooy xew-xewu xoot xaru dënn bi. Foofu la ko ñaari malaayika fekk, xar dënn bi, génnee ci aw lumbu deret, daldi koy delloo mu mel na meloon. Waaye loolu yi nag, bi mu nekkee ca bitti di fo moo ki xale ni si xale yi daw ñëw ni seen waajur woowu muy Xalima, sun mbokkum Xuraysi yu mëlekat am nañu ko rey. Mu daal di daw mook boroom këram ñëw di seet si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye bi ñu ñëwee ñu gis mu taq ripp suuf, ñu laaj ko lu mu doon, mun dafa am ñaar ñu ñëw, kenn ki ni ka ca des ndax kii la, mu ne ko waaw, ñu tëral ma xar sama dënn bi am lu ñu ci génnee daal koy defaraat. Waaye ñu daal di tiit ne ah, lii boo demee ay rab yi koy feeñu la, kon nañ gaaw delloo ko bala mu ko feeñoo fii. Loolu moo sabab ñu gaaw delloo ko te doyee lu ñu ca. Wax nañu ne Xalima moomuy ziyaare si na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, lépp mi ngi ci Barsal moo ko nettali. Seet si na yonente bi ci jamonoy Xadija. Am na beneen yoon bu moo ko seetsee ca Xunaynin, yonente bi tàllalal ko laltaayam, lambaay ba mu lambaayoon la ko tàllalal mu toog ci, terale ko ko. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu demee ba am 4 weer ci la way juram wu jigéen ànd ak moom dem Madina. Waaye bi muy dellu si ci la faatu ci béréb bu ñuy wax al Abwa wala ci béréb bu ñuy wax Shi'bul Hujun. Noonu ki ko daan yar ñu di ko wax Ummu Ayman al Habashiya, muy jigéen joo xam ne jigéenu éthiopien la, moo ko daal di jëlee foofee Te fekk moo ko daan yoral way juram bu jigéen woowu, daal di koy jël indi ko ci maamam Abdul Muttalib. Maamam taf ko ci boppam, am ci moom yërmande lool, wax sax ne sama doom jii de mbir a ngi ci moom. Waaye noonu yonente bi mu wax ni mësta jàmbat ci ak ndawam ab xiif mbaa aw mar. Maamam jooju di Abdul Muttalib ci 8 atam ci la wàccub liggéey, ci la faatu. Baayam bu ndaw ba ñuy wax Abu Talib yar ko. Bi mu ko yaree, bi mu tollee ci 12 at ci la jëkk a ànd ak moom Abu Talib dem Saam. Saam bu ñu ko waxee mooy fii Syrie nekk, Palestine ak Liban yëpp ci la. Ñu ànd dem tukki Saam, benn labbe bu ñuy wax Baxira, ñi naan Buxayra, dafa mel ni ñi ko def taxqiq ni nañ Baxira la. Mu gis ko, xam ko ci mandarga yi, mandarga yi nubuwa yim gis ci moom, ngir gis na garab yi di ko sujootal ak doj yi ak tampon nubuwa bi nekk ci diggante ñaari ndoddam, ak mu daldi jox baayam boobu ndigal ni ko nu mu gën a gaaw na nga ko delloo, ndax tiit naa ni yahood yi buñ ko xamee day kañaan mën na leen joo ci ñu ray ko. Noonu la jógee Saam daal di dellu, weesuwut barab ba ñuy wax Busra. Bi mu demee ba am 25 at moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci la delluwaat Saam, yoroon alali Xadija di ci commerce. Xadija doonoon benn commerçante bu mag bu nekkoon foofu ci Màkka. Waxambaane yi daan ñëw, mu di leen jox alal ñuy dem Saam di commerce. Bu ñu ñëwee ak nag la ñuy am ci bénéfice ba, moo xam ak pay la wala pourcentage la ñuy jël. Yonente bi bokk ci ñooñu ñëw, mu jox ko alal mu dem Saam, boole kook ngóoram suñuy wax Maysara. Noonu la àndeek moom di ko liggéeyal, di taxaw ci ay mbiram. Ba ñu demee ñu wàcc ci ron genn garab ci jaamukaayu làbbi bu ñuy wax Nastura. Làbbi boobu yi daal koy xam ci màndarga yim gis, muy màndarga yi nubuwa, muy gis na garab gi jëng jëm ci moom. Bi Maysara mu ñëwee nag ci Xadija, muy sangam boobu leeral ko li mu gis, muy bénéfice yu mag yoo xam ne wuuti nag la ñu daan am. Ci la ko soxna si sàkkoo ci moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ni ko dama bëgg nga denc ma, waaye yonente bi nangul ko ko. Kon loolu noonu la ko Barsan tënkee moom itam. Yonente bi mu demee ba am 35 at ci la Kaaba gi xar ci sababu wal mu fa amoon, wal mu am mu metti. Xuraysin biñ demee bay tabaxaat Kaaba gi nag, dem ba war a teg xajarul aswad ci place ba ñu ko war a teg, ñu juyoo ca, kenn ku ne jàpp ni loolu teraanga la joo xam ne ku ñu ko bàyyee da nga dem ak teraanga ji ba faaw. Ñu woote ca ba dañoo mujj ni léegi ku jëkk jaar ci buntu baabu Bani Shayba bi dugg si fi rek nanu àtte lu mu wax jàpp ci. Ñëpp ñu dëppoo ci loolu, waaye Yàlla ci dogalam mu dogal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo jëkk jaar ci buntu boobu dugg si. Ñu ne kii mooy Muhammad, mooy as-Sadiq, mooy al amin, ab àtteem day noonu. Ca la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam àtte bu jub boobee, te mooy jox leen am mbalaan, fab kenn ku ne jàpp ci cat, mu fab doj bi teg ko ci kaw mbalaan mi, ñu leen yëkkati leen, ñu yëkkati ba ñu agsi fañ ko war a teg, mu yëkkati ko ci loxol boppam sallallahu alayhi wa sallam, teg ko ci béréb bi mu nekk. Bi mu demee ba am 40 at ci ab dundam, ci la ko wax yu gi dikkal ca xaaru Xiraa. Ñi ko jëkk gëm ci góor ñi mooy Abu Bakar, gone gi ko jëkk gëm mooy Aliyu, jigéen ji ko jëkk gëm mooy Xadija, ñi ñu yëlif wala surga yi ka ko ci jëkk gëm mooy Sayd ibnu Xaarisa, jaam yi ñu yëlifoon ka ko jëkk jëm mooy ka ci jëkk gëm mooy Bilal Ibnu Rabah. Ginnaaw bi la Usmaan bin Affan jëbbalu ak Saad ak Saïd ak Talha ak Ibnu Awf ak Safiya. Jamono boobu ñu daan jaamu di ko nëbbu, ba suñ borom digal ko mu leeral woote bi, mu daldi koy xaañ nag jaar ca digg ba. Waaye bi mu ko xaañee jaar ci digg bi nag, musiba mi daal dina tar ci seen kaw, ba tax na mënuñoo ñàkk gàddaay. Ci la diggale mbooloom jullit ñu gàddaay dem Éthiopie. Loolu ci atum 5 lay toll ci bi nubuwoo gi ñëwee, atum 5 ci bi nubuwoo gi feeñe. Abu Talib yéer ko. Jamono boobu ci lañ farataal ci moom Muy taxaw lenn ci waxtu yi. Ñu farataal ñaari rakka ci suba gi, ñaari rakka ci ngoon gi. Ginnaaw bi nag lañ folli ñeenti rakka yooyu ci follee ko julli juróom. Ci weeru sawaal ci atum 10 ci nubuwa gi ci la Abu Talib faatu. Bañ ca tegee 3 at, Xadija topp ko faatu. Musiba mi tar lool ci jullit yi ak coono yi ñu daan sonal sonal it yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba mu jaaxlee, mu jógee fa dem Taif. Dem na Taif, waaye foofa it nañu ko gàttandoo daal baaxul, ndax dañ ko boole ak xale ya ak jigéen ña ak ña seeni xel manqué, ñu di ko sànni ay xeer moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Noonu ci jamono yooyu ci la Yàlla tànn xaritam boobi, rañaane ko. Rañaan gi nekkoon ci jëmmi ja ak ruuga, yóbbu ko al masjidul aqsa, mu jóge fa dem al masjidul haram. Masjidul aqsa, jóge ci masjidul haram dem ilal masjidul aqsa, ñu yéege ko ci juróom ba juróom-ñaareelu asamaan, mu gis aadama ci asamaan su jëkk si, asamaanu su ñaareel si ci la gisee Isa ak Yaxya, asamaanu su ñetteel si ci la gisee Yusuf, asamaanu ñeenteel bi ci la gisee Idris, asamaanu juróomeel bi ci la gisee Haruna, juróom benneel bi mu fekk fa Muusa, juróom ñaareel bi ci la fekk Ibrahim, yéeg ba ca fa ñuy wax sidratul muntaha. Sidratul muntaha bu ñu ko waxee, ab la boo xam ni lu jógee ci suuf foofu la yem, la jógee ci kaw di jëm si suuf foofu la yem. Foofu la ñuy jëlee ki jële woon ci suuf, bu demee foofu la koy joxe mu jàll. Ka jóge woon ci kaw it bu agsee foofu fi lay joxe ndigal yi mu jàll si ci suuf. Noonu la sidratul muntaha demee ci li ko lenn ci borom xam-xam yi leerale. Waaye ñu farataal ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallama ak ci aw xeetam 50 julli. 50 julli yooyu moom lañ delloo ba ci juróom. Détails yi am na ci téere sira yi, waaye barsal moom nii la gàttale. Lenn ci ansaar yi seenu ngëm. Noonu la yonte bi sallallahu alayhi wa sallam tàmbulee di gaaral boppam ci jamono yi aj, gaaral giir yi, giir gu ñëw mun la ndax doo toog ma waxtaan ak yow, waxtaan ak ñoom. Bi ñenn ci waa Madina ñëwee nag, mu waxtaan ak ñoom, ñu ni déngaa kii kat mooy ki nu yahood yi doon tëkkoo, nañ gaaw jiitu leen ci, nañ gaaw gëm ko, nañ gaaw topp ko bala ñu ci jiitu. Moo tax juróom benn nit ñu bokk ci lansaar yi booba la ñu gëm. Ci déwén sa 12 nit jóge fa ñëw dolli ko ci jaayante ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Atum ñetteel mi mbooloo mi gën a dolliku ba àgg na ci 75. Biñ matee 75 nag, ci la yonente bi jëlee 12 nit ci kilifa yi dëkk ba, kenn ku ci ne mu def ko kilifa ci mbooloo mu topp ci ginnaawam, ñu jaayanteeg moom daal di dellu. Islam daal di tàmbalee feeñ nag ca Madina. Loolu moo sabab ñu gàddaay dem Madina. Noonu bi islam amee teraanga ca Madina moo sabab ñenn nat ci jullit yi ñoom daal di teel a gàddaay dem Madina. Bi ñu gàddaay dem Madina, Quraysh ragal ni yonent bi dana leen toppi, moo tax ñu komplo bëgg ko rey, waaye Yàlla musal ko ci ñoom, wattu ko, digal ko mu gàddaay. Abu Bakar radiallahu anhu mooy ki am tawféex yi war a ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci gàddaayam boobu. Noonu la yonente bi ak Abu Bakar demee jëm fa ñuy wax ci xunti mu ñuy wax xaaru sawr. Am nañ fa 3 fan, jóge fa dal di jàll. Suraaxa moo leen doon jéem a dogale, waaye yonente bi ñaan ko Yàlla ba suuf si jël tànki fas wi, ba mu ñaan yonente bi ni ko bu ma muccee dinaa la bàyyi, sama yoon doot nekkati ci yow. Noonu la yonente bi jaaree ci béréb bu ñuy wax Qudayd, fekk fa Umu Maabat, mu jaar ci xayma Umu Maabat, bu dee bëgg a jënd ndawal mbaa soow, waaye fekku fa dara lu dul benn gàtt boo xam ni làpp woos gu ëpp moo ko tax a des gannaaw. Mu sàkku ndigal ci borom muy soxna soosi muy Umu Maabat, ni ko ndax mën naa ko rat? Mu ne ko lii bu ci dara nekkoon ci soow ñu rattal ko suñu bopp de. Mu ngi noonu rattal, waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ko laalee Mu daal di joox akum soow ci barkeb, ci kàttanu Yàlla ak barkeb yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu daal di jox leen ñoom ñëpp ñu naan, mu doog a naan. Yonente bi mi ngi àgg Madina ci bisu altine di 12 ci Rabiul Awwal. Daal di fay ci béréb bu ñuy wax Quba la wàcc, daal di sos jàkka jooji muy jàkka Quba la fa jëkk taxawal. Am na fa 22 fan, 20 guddi ak ñaar, door a jóge Quba nag jëm Madina. Ci yoon wi jullik àjjuma fekk ko fi, mu julli ko moom ñu àndoon ci ay jullit. Noonu mooy kon julli googu yi ñu julli ci diggante Quba ak Madina mooy ajjuma ji ñu jëkk julli ci diine. Yonent bi war daal di jëm Madina. Ba mu demee ba jub ko, ay jabar yu bokk ci Bani Najjaar génn di tëgg di wax ni: nahnu jawaarin min bani Najjaari, yaa habaza Muhammadun min jaari, yaa habaza Muhammadun min jaari. Noonu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax na 10 at ci Madina. 10 at yooyu, at mu ci ne ak xew-xew ya fa am, noonu la ko borom barsan ji tënkee. At mi mu jëkk mi ci la yonent bi tabax jàkk ja, defar ci këram. Ci at mu jëkk moom yi ci lañ farataal jihaad. Ci at moom yi yonent bi yónni na ci ay kuréel ngir ñu xeexi. Buñ ne sariya mooy mbooloo mu yonent bi yebal te demut. Buñ ne xaswa mooy mbooloo moo xam ne yonent bi da leen arme boo xam ne yonent bi daf ca ànd bi ñuy dem. Kon def na lu mat 20 xaswa ak juróom, saraya yi mat na 40 ak nangam. Yonent bi foofu da doon yebale ay saraya ñuy dem, te mooy mbooloo muy xare ji. Ci biir weeru koor ci la yebal Hamza, mu doon dogale ji ab jëggub Xuraysin boo xam ni ñu ngi jóge woon Saam, wala ñu jëm, wala ñu jóge Màkka jëm Saam. Mu boole ko ak 30 ci nit ci muhaajiroon yi. Loolu ci weeru koor la ci at mu njëkk mi. Sawaal ci at mu njëkk moom muy atum gàddaay gi ci la yonent bi yebal Ubaydatu bnul Xaaris, boole ko 60 nit ñuy dem ca Bani Rabix, Batnu Rabix, ak mu yabal Saad ibn Abi Waqaas ca Xaz, ca Xirraan, mu boole kook 20 nit ñuy dogale ji ba tey jëggub Xuraysin. Foofu ci weer woowu ci la xaswatul Abwa amee. Abwa nag ab dëkk la bu nekk ci diggante Makka ak Madina. Ci at moom yi muy at mu njëkk ba tey ci lañ tàmbulee noddal julli yi juróom. Ci at moom yi ci lañ defe julli teew muy ñeenti rakka, te bu jëkk ñaari rakka la woon. Ci at moom yi ci la Abdullahi ibnu Salaam jébbulo, bokkoon ci boroom xam-xam yahudi. At moom yi ci la ñi ca faatu ci ñi toppoon yonent bi, Usmaan ibnu Maz'un ci la faatu, te muy mbokkam moom nàmpaaleeloon, ñu denc ko ca Baqiya. Ci at moom ci la Asad ibnu Zarara ga faatu, ci Bani Najaar la bokk. Ci at moomu ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallama jullee ku ñuy wax Barra, gannaaw bu mu faatoo ba mat weer mu jullee ko julleeg néew. Ci at moomu ci la yonent bi bokke boole diggante muhaajiroon yi ak lansaar yi, kenn ku ci ne mu boole ko kenn ne ko na doon sa mbokk, na ngeen bokk lépp. Atum ñaareel mi ci lañ soppi xibla, mu jóge ci wàllu baytul maqdis gañ daan jublu jëm ci Kaaba ga, gannaaw bu ñu jullee 16 weer di jëm ca baytul maqdis la Yàlla wëlbati xiblab jullit yi mu jëm ci Kaaba gi. Ci at moom yi muy atum ñaareel moom yi ci lañ farataal koor, ci lañ farataal asaka, ci la xare Badar bu mag bi am, ci lañ asakaal muurum koor, ci la yonente bi jullee ñaari julli iid muy korite ak tabaski, tabaski ñaari kooy yu mag mel ni mu yéene ci boppam, mu ci des mu yéene ko aw xeetam. Ci at moom yi muy atum ñaareel mi ci la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jaxasoo ak soxnaam su suñuy wax Aïcha, fekk ñu dañ ko may muy gone ko tuuti. Ci atum ñaareel moom ci gàddaay gi ci la tàbbee ci néegam.
Ci at moom yi ci la Ruqayya doomi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam faatu. At moom yi ci la xaswatu Buwaat am ak Zil Ushayra ak Bani Qaynuqa ak xaswatu Sawiq. Ci at moom yi ci lañ may soxna Fatima, ci lañ ko may Sayyidina Ali radiyallahu anhu. Lépp ay xew-xew la yu am ci atum ñaareel mi. Atum ñetteel mi ci gàddaay gi, at moomu ci la Xasan Ibnu Ali juddu. At moomu ci la xaswatu Uhud amee, xaswatu Hamraul Asad ci la amee, xaswatul Ghatafan ci la amee. Auzubillahi min asheytaani rajim. Kon ci atum ñetteel mi ci lañ nekkoon. Ma wax ni at moom yi ci la Xasan Ibnu Ali juddu, ci la xaswatu Uhud amee, ci la Hamraul Asad amee, Xatafaan ci lañ araamal sàngara, ci la yonente bi dencee soxnaam suñu wax Xafsa ak Zeynab bintu Xusayma alhilaliya, ci la may Usmaan Ummu Kalsoom ginnaaw bu Ruqayya faatu. Atum ñeenteel mi ci at moomu ci la xaswatu Bani Nadir amee ak Daatu Riqa ci la amee, xaswatu Badr al uxra ci la amee, al axira ci la amee, ci la Zeynab al hilaliya soxna si yonente bi soosu faatu. Ci at moomu ci la yonente bi denc Ummu Salama. At moomu ci la ayatu tayammum wàcce ak jamit ñaari yahud yi njaaloo woon. Ci lañ wàññee julli tukki. At moomu ci la Xuseynu Ibnu Ali yi juddu. Kon mel na ni Xasan mi ngi juddu ci atum ñetteel mi, waaye ci atum ñeenteel mi ci la Xuseynu juddu. Atum juróomeel mi ci la xaswat Dawmatul Jandal am, xaswat Muraysiya, alxandaq, Bani Qurayza. Ci at moom mi ci la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dence Zeynab bintu Jahs ak Juwayriya bintul Xaaris ak ku ñuy wax Rayxaana. At moom ci la ayatul xijaab wàcce ak yeneen xew-xew. Atum juróom benneel bi ci la xaswatu Bani Lihyaan amee, ci la al xaswatul Gaaba amee, xaswatul Xudaybiya ci la amee, ci la jullit yi nekke woon 1400 jaayante ak yonente bi ca ron garab ga, bayaatu ridwaan. Atum juróom-ñaareel mi ci la xaswatu Xaybar amee, ci la Xaalid Ibnu Walid jëblu, Usmaan Ibnu Talha ci la jëblu, ak Amr Ibnu al-Aas ak Abu Hurayra ak Imran Ibnu Husayn. Ci la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam denc Maymuna bintul Xaaris ak Safiya bintu Huyay ak Ummu Habiba bintu Abi Sufyan. Auzu billahi min asheytaani rajim. At moom ci la ko baxlaam bi ñuy wax dul dikkale ci la ci jot ak Maariyatul Xibtiya. At moom ci la yónnee ci buur yi, ci la jëlee tampon di tampon lettre yi muy bind, ci lañu araamal mbaami kër yi, ci la xumratul qadaa amee. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam booba mi ngi ànd ak 2000 nit, jële ci Madina 60 gileem, loj leen sax ci Màkk 3 fan dal di dellu. Atum juróom-ñetteel mi ci la fatxu Màkk amee, xaswatu Xunayn ak Taif. Ci la yonente bi jële wute ab mimbar di ci xutba, te bu lu jiitu loolu mi ngi daan xutba rek ci wetu ak ëkk tàndarma ci jàkk ji, bañ liggéeyal ko mimbar boobu. Ci at moomu ci la Sawda may bisam Aïcha, ci la Ibrahima Ibnu Nabi juddoo, At moomu ci la doom ji ñuy wax Zeynab faatoo ak yeneen xew-xew. Atum juróom-ñeenteel mi, at moomu ci la Aboubacar aj ànd ak nit ñi, ànd ak 300 nit, ànd ak 300 nit, waaye ak juróom ak lu mat 20 giléem. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci la digale Aliyun mu jàng suratu Baraa ci jamonoy aj, ak it digal ko it ni ko na déclaré ni bu kenn raflee ci di wër Kaaba gi ginnaaw si tayit, ginnaaw at mii it bu fi benn yéefar aj seeti. Ci at moomu ci la xaswa Tabuk amee, ci lañ màbbu masjidu Diraar, ci la délégation yi fàqe di ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam toftaloo, ci la Najaasi yi faatoo, yonente bi jullee ko, ci la doomam ji ñu wax Ummu Kalsum faatoo. Atum fukkeel mi ci la xaajatul wadaa amee, yonente bi sallallahu alayhi wasallam jóge Madina bisu alxames ci weeru sul qiada, ànd ak 40,000 nit mbaa 70 mbaa sax 100,000, ay nettali yu wuute la. Mu taxaw Arafaat ci bisu aljumaa. Ci bis boobu ci la aaya bi wàcce: al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diinan. Yonente bi ajut genn aj gudul googu, waaye jëkk nubuwa gi ajoon na ay xaj, waaye aj gim aj ci islaam daal mooy xaj googi képp la ma sa aj ci islaam. Jëkk nubuwa gi nag ajoon na. Ginnaaw bu mu gàddaayee it umra na ñeenti umra, umratul qada ak benn umra goo xam ne mi ngi ko armale ci Ji'irraana, ak umra goo xam ne moo ko ajam googu ñoo ànd ak umratul Hudaybiya. Ci at moomu ci la Jarir al-Bajali jëblu, ci la doom ji ñuy wax Ibrahima faatu ci Minan, wala jëkk faatu Ibrahima 3 fan ci la ay ci la saar wi wàcc, muy iza jaa nasrullah. Bi yonente bi dellu Madina nag, ci la des desitu sil hijja ak muharram ak safar. Bisu àllarba ji mujj ci weeru safar, ci ñu di ko wax fii àllarbay kare, ci la ko tawat ji daaneel alayhi salaatu wasalaam, muy aw métit sibru ak bopp bi metti dikkal ko. Mu junj junj gu leer ci xilaaf ak Abu Bakar radiallahu anhu, ngir dafa digle ni na jiite julli. Noonu Abu Bakar kon jiite na leen 14 julli. Soxna yi it digal yonente bi mujj ni ko seetal ni ko mën ngaa toog ni Aïcha ñu di la fa ragale, ngir mel na ne foofu la gënoon a taamu. Mu tàbbi ni ko Aïcha bisu altine, mi ngi faatu it bisu altine. Bi bis bi dellusee une semaine la fa am. Bi bis bi dellusee mu faatu ci yoor yooru altine, comme waxtu wam fa dugg, wam dugg si woon Madina bi muy gàddaay, waxtu woowu ci la wujji boroom sallallahu alayhi wa sallam. Muy bisu altine di 12 fan ci weer rabiul awal di atum 11 ci gàddaay gi, ñu denc ko bisu àllarba. Mu mel ni diir tawat ji mi ngi toll ci 13 fan, mu am ci ay at 63. Ña ko doon waajal mooy Aliyu ibnu Abi Talib ak al Fadl ibnu al Fadl ak ibnu Abbas ak Usama ibnu Zayd. Ndox mi Usaama moo leen doon jot ndox mi. Shaqran ak al Abbas taxaw, ñu sànge ko ñetti mbalaan yu weex moo xam ni mbubb amu ca, tubéy bokku ca, kaala bokku ca. Ñu julli ko, jullee ko kenn par kenn, ku ñëw rek jullee daal dem sa yoon. Ñu denc ko ci béréb bi ñu ko daan lalal. Jëkk ginnaaw buñ gasee bàmmeel bi it dañ ko lalal benn mbalaan bu xonq bu mu daan yor, bu mu daan muuroo di ko sàngoo. Moom moo digle woon ni nañ ko laltaayal, denca teg ko ci kawam, denc ko noonu lañ teg ci kaw juróom-ñaari birig sallallahu alayhi wa sallam. Loolu kon moom la Barsa net li ci jaar-jaar yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu noppee nag mu indi jikko yonente bi. Mun yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki gënoon a mat ci nit ñi ci bind ak ci jikko, ndax jëmmu ju set wecc, mat sëkk ak melo yu kawe, ndax dafa doon ko digg doomu ab taxawaay, gàttul guddul. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xeesul ñuul, dafa nekkoon ku xees xeesaay bu jaxasoo ak bu xonqaay. Yonente bi ko waa yaatu woon ay bët la. Yonente bi dafa meloon ni ku tusngalu. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ku gudd ay mbari bët la. Yonente bi ñaari yéen yu sew la yor.
Yonente bi dafa amoon lu mel ni sàkkal Yàlla ba ñuy dafa sore. Yonente bi ku yaatu woon gémmiñ la, rafet la ko. Yonente bi dafa yaatu ab jë, doon ku rattax ay lex. Yonente bi boo bakkan bi dafa mel ni lu mel ni ay màndarga moo ci nekk. Yonente bi doon ku rafet sukk bakkan, doon ku munnuural bakkan. Yonente bi ku sore la diggante ñaari mbagg. Yonente bi ku tàlli tenq la. Yonente bi ku rëy ay ab yax, rëy ay yax. Karadis bu ñu ko waxee mooy boppi yax yi. Yonente bi ku néew ndawalu tëstan la, yàpp tëstan. Yonente bi ku fatt ab sikkim loon, doonoon ku rëy bopp. Yonente bi kawar gi dafa ñëw ba toll ci catul nopp bi, fii nga xam ne fi la ñuy takk ab jaaro, foofu la kawar gi agsi woon. Yonente bi diggante ñaari ndoddam xaatamu ndu boo di ca nekk. Yonente bi ak leer moo ko matal sëkk. Yonente bi aw ñaqam day mel ni wursu loolu. Yonente bi aw ñaqam moo gën a teey misk. Yonente bi buy dox, dox bu dëgër lay dox ba mel ni dafay wàcce ci aw tund. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu masaan saafaanteeg nit, day saafaanteeg loxoom jox ko itte ju mat sëkk. Yonente bi ku mas a saafanteel xet gu neex ki mu daan xeeñ sa bis bépp, xet googu da foo jaar mu xeeñ nit ñi. Yonente bi saa bu masaan yëkkati loxoom teg ko ci bopp xale, dees na ko xàmmee ci biir xale yi. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ka ko doon melal dafa wax ni mësumaa gis jëkk ma koy gis, mësumaa gis ginnaaw bu ma ko gisee ku mel ni moom. Yonente bi jikko yi mu jikko woon, dafa nekkoon ku bari kersa, nekkoon ku toroxlu. Yonente bi ba ci dalli boppam moo ko daan daax. Yonente bi di daan ñawal boppam boobu di ko dabb daax. Yonente bi moo daan rattal boppam ab gàtt. Yonente bi da daan dox ànd ak ay waa këram ci liggéey yi ñuy liggéey. Yonente bi dañ koy fekk muy bale, dañ ko fekk mu jàppale ñuy dëkk ndawal, dañ ko fekk muy dëbbu. Yonente bi lu ne rek di ko daan def, di ko ànd ak njabootu boppam googu muy jigéen ñi boppam. Yonente bi di ko bëggoon way ñàkk yi la, fuqaraa yi ak masaakin yi, di toog ak ñoom. Yonente bi ñooñu ku ci masaan tawat dalay seeti. Yonente bi ku ci masaan wopp mu seeti la, ku ci masaan faatu mu topp la. Yonente bi du xeeb mukk ak faqiir. Yonente bi ngant lu nit am daf ko koy nangul. Yonente bi mës sa jaakaarlu nit mukk wax ko lu ko naqari. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam day dox ànd ak jigéen ji ñàkk, di ànd ak jaam, te du ragal ab buur. Yonente bi saa bu meree Yàlla ko merloo. Yonente bi saa bu gërëmee rek lu Yàlla gërëm moo tax muy gërëm. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam masaan ànd ak àndoom, da leen di jiital topp seen ginnaaw, di wax ni bàyyi leen sama gannaaw ak malaayika yi. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daana war gileem, daana war fas, di war baxla, di war mbaam. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daana takk biiram ngirub xiif, ay doj la ci daan takk ngirub xiif, te fekk ne booba jox nañ ko sax cay bi magasin suuf yépp jox nañ ko. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doj yi sàkku nañu ci moom mu soppi leen or mu gàntal. Yonente bi ku néewoon ay neen la, kum masaan dajeel moo lay jëkka nuyu. Yonente bi daan guddal ak julleem di gàttal xutbay ajuma yi. Yonente bi ni mu fonkee faqiir gi noonu la fonkee borom teraanga yi, da leen di teral, jox leen seen wàccuwaay. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam day kaf, waaye biir kaf gi nag du ci wax lu dul dëgg gu Yàlla ak yoon gu Yàlla gërëm. Foofu yi la siira barsan jeexe. Li des ca téere ba nag ak ñaan la, ak toroxlu, ak sàkku ndimbalul Yàlla. Kon ci dërsi bii di ñëw incha allah danañ ci leeral sëriñ bi ak yonente bi, sëriñ bi ak jës bu Mawaahib Muxaddimaat ak ni mu lëkkaloo ak barsan bi ñu doon jàng. Di leen wax salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.